Màgg ji, barke borom Tuubaa aji màgg ji, barke borom Tuubaa aji màgg ji, barke maam Sidi Ibra Faal aboori jàllullaahi aji àgg ji, barke Sëñ Abdu Karim Touré. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci turu nag Sëriñ Abo Touré mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Abdou Karim Touré, te yebal nu fii ñu ñëw fi ci ndigalam te ànd ak njabootam, njabootu boppam gi nga xam ne moom lañu àndal, te ñun daanaka ñu gën cee doon ay tuut tànk, waaye ñor gi ko bis bi ñor ak waa dëkk bii di Polo Paal Polo ak njaboot gi fi nekk ñëpp te di njabootam wala ñi ci ëpp, moo tax boobu ba léegi moo ngi ko daan soññee rek. Ba tey nag mu yebal suñu kilifa yi, ñun ñu gunge leen ngir ñu egsi ci bis bi, ngir bis bi ñor gi mu ko ñor. Moo tax ñi mu yónni ñëpp ay doom lañ ci moom, te kenn ku nekk rek bu fi teewoon day daal di doy sëkk ginnaaw kilifa gaa yónnee. Waaye yónni na fi Sëriñ Abdul Gànnaar mi, moom di doomi Sëriñ Modum Sëriñ Abdul Karim Touré, ak Sëriñ Abdul Hakim mee nga xam ne moo ci mag, di doomi Sëriñ Cheikh Touré moom Sëriñ Abdul Karim Touré, ak Cheikh Massamba Mbakke mee nga xam ne maanaam mooy doomi Sëriñ Modum Sëriñ Abdul Karim Touré, ak Cheikh Bachiru mii ak man mii di jaam ci ñoom nga xam ne seenu taalibe rekk lañ. Sëñ boobu mi ngi ciy sant bu baax tey gërëm tey ñaan mook mbooleem njabootu Sëriñ Abdul Karim ga ca des gépp nag, ku ci demee ne Sëriñ Omar ma nga xam ne mooy rakkam tey jëwriñam tey di taalibeem, ak seenub jigéen ba nga xam ne moo fa des tey seen mag ñoom ñëpp di soxna Awa Touré, ak mbooleem njabootu Sëriñ Abdul Karim ga fa nekk, ñu aju ci ay doom ak i taalibe ak i soppe. Sant nañ bu baax a baax ci bis bii nga xam ne dañ cee tudd sëriñ bi, te moom nag njabootam ñu ci ëpp fare fii nga xam ne moom ñoom ñëw gi ci dëkk bi ak leen booleeg dëkk bi daanaka Sëriñ Abdou Karim Touré ma fi daan ñëw jaxasoo nag mag ñi fi nekkoon, ñenn ñi day taalibe ci moom. At mu jot mu fi daan ñëw di leen gane si tund wi ak dëkk bépp di ko siyaar si. Bañ demee ba gisatuñ ko, njabootam gépp di ànd di fi ñëw. Njabootam googu ba ñuy dem par kenn kenn ba def ci ñoom ñaar ñii ñu fi ñëw ba tey jii Sëriñ Abo mi nga xam ne mooy xalifa bi, sunu borom dogal ak mage ak yaramu mag ni muy demee rek jàpp ko ba tax mënta agsi. Léegi nag ñoom am nañ ay tànk yoo xam ne nii seenu njaboot lan nga xam ne fépp fu ñu leen yabal day mel ni seen jëmm fa teew, moo tax mu yabal njabootam gii. Waaye nag sant nañ ci bu baax a baax a baax ci biñ ñëwee biñ fekk fi lu mel nii nga xam ne loolu ñoom kilifa yi ñu yebal ci lu mel nii rek la ñuy dund. Kon biñ ñëwee fekk ngeen di taxawal lu mel nii di ko def, muy doon taalibe Sëñ Tuubaa yoo xam ne da ngeen a dëggal seenu taalibe di ko dox di ko wax ba àgg ci ngeen xam ne Sëñ Tuubaa li gën a gànjaru ci moom mooy mbindam mii ngeen wutal ko bis taxawal ko ngir muy firi ak cant sëriñ bi. Ndax xasida yi moom daanaka mën nañu wax ne mooy li Sëñ Tuubaa def ci loxoom te fekk ci loxo te loxo yi du ko ci fekk mukk, nga xam ne dara raxu ko, Sëñ Tuubaa ju weex tàll la. Te ñoom saa su nekk rek dañuy nekk ay sëriñ bi te duñ jug mukk ci seen nekkuwaay yooyu, ndax ñam la woo xam ne nii sëriñ bi da koo yàq, da koo togg ba mu ñor mu neex lool, waaye nag ci gépp ruu goo xam ne xiif na ak ci bépp xol boo xam ne xiif na, képp koo xam ne daal amee nga xiif, xam nga xiif nag lu nu yëg rek lay doon fi ne, maanaam xiif ki ko def mën lu ko wan ci benn màndarga ci jëmmam, fii tibbul seex waa nga gis ko muy jëfandikoo. Màndargam ko xiif mooy nga janoo moom muy tibb di sex. Képp ku xiif Yàlla nga xam ne sa xol dafa xiif Yàlla baa sa ruu namm boromam, nga xam ne xamoon na ko waaye dafa ñëw ci kiiraay téye ko mu namm boromam, lay tax lay làqati kiiraay loolu ba tax ruu mën a delluwaat cosaan, mën a dellu xam Yàlla, mën a dellu yëg Yàlla, mën a dellu di jaamu Yàlla ca nam waree.
Mooy day jëfandiku ci loo xam ne nii da koy jañaxaat mu dellu cosaanam. Xasida yi nag Sëñ Tuubaa xam ne jamono léeg-léeg dana dem ba mu mel ne ku gajang te nit ñi duñ dañ mukk di namu seen borom, di ca bëgg a àgg, di ca bëgg a dem. Sëñ Tuubaa sàkk ci lu bokk ci moom, comme ni Yàlla sàkkee lu bokk ci moom muy jëmmi sëriñ bi. Sëriñ bi sàkk lu bokk ci moom loo xam ne moom it képp ku namm sëriñ bi te sëriñ bi namm ko mooy namm Yàlla rek sa borom. Ndax ku mas a jaxasoog moom war na la Yàlla joo xam ne nii bu fekkoon da nga faa bàyyi aw nit ñëw ci moom, boo delloo ñoom dañu xam ne am na leneen lu rax ci yow lu bokkul ak yow mii ba nga fi bàyyi ko. Moom nag mu sàkk lu bokk ci moom loo xam ne nii waxtu woo ko nammee moom it te nammu sëriñ bi mooy firi namm Yàlla rek ci yow mi nga xam ne nii maanaam sa jubluwaay mooy am Yàlla rek ak foo ko mën a amee. Muy loo xam ne nii nag dafa boole ay askar, maam ci loo xam ne nii day tudd Yàlla ci ndigal lu jiitu nag, ndax li sëñ bi dajale ci xasida yi yëpp boo eggee da nga koy fekk ci Alxuraan, da nga koy fekk ci sunna. Mooy tudd Yàlla la ak sant ko ak ñaan ko ak bàkk ko ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo delloo ci biir mbindum Sëñ Tuubaa mii, mboolem xeet yëpp, fànn yëpp, fànn bu ko jaam mën a defee, mooy fànn bi ko malaayika yi defee ak jinne yi ak nit ñi ak mboolem lu Yàlla bind lu jëm ci ay ayawaanaat ak ay jamaadaat, nit ñi sàbbaale seen borom, Sëñ Tuubaa dafa jël mboolem xeeti sàbbaaleen woowu denc ko ci biir mbindam mi. Nga xam ne boo ko dee jàng day mel ne mbooleem bi Yàlla nee damaa bëgg ngeen jaamu ma rek, jaamu googu nam waree rek, boo dee jàng mbindum Sëñ Tuubaa day mel ne yaa ngi koy defee noonu. Te xam ngeen ne jaam lot na ci jaamu Yàlla na ko Yàlla namee ci moom. Waaye nag léeg-léeg xusuusiyee am. Sëñ Tuubaa nag mbindam mi xusuusiyee la ci képp koo xam ne rek maanaam yëg nga ko te jafandu ci ngir bëgg am Yàlla. Ndax Alxuraan moom suñu wax ne na ngeen di tudd Yàlla lu bari, maanaam ba noppi boole wax na nag bu ngeen ma dee tudd sax man Yàlla day dem ba mujj yàgg ma dee leen tudd. Waaye ñaar yooyu waxi zahir la, waaye boo ko baatinee da ngay xam ne benn sax mënu cee ne. Jaam bi mënut a tudd Yàlla, waaye Yàlla it tudd jaam bi, jaam bi loolu jomb na ci moom. Waaye nag bu zahir lee mu neex a dégg, ndax nopp buñ ko ciy def pour muy dégg zahir gee tax, baatin nag nopp du ko dégg, xolo koy dégg, moo koy daj, moo koy xam. Waaye yow jaam bi bi ngay tudd Yàlla, li tax ma ne mënoo ko tudd mooy ci sag lottu kott nga ko tudd, te sag saw làmmiñ lott na ci tudd Yàlla ca nam jote, nam ko jote. Waaye nag da nga koy tudd ci tur wi mi la yoor, maanaam tur wi ngay tudd Yàlla tey boo ne woon yaa karimu wala yaa wahaabu yaa fataahu yaa jabbaaru, wala nga ne maanaam yaa jalla jalaaluhu. Xam nga boo ne woon tey yaa karimu tudd, nee nga Yàlla yow yaa aji tedd ji, waaye sa làmmiñ moo egg ci wax ko, waaye na Yàlla teddee sa làmmiñ mënu ko tudd, ndax teddu Yàlla benn baat mënu koo fi, maanaam junni baat yépp mënu koo firi, waxuma la ak benn baat kot. Kon yow yaa war a yaay wax teddu Yàlla gi ngir sa xol mën a egg ci ne yëg ne Yàlla aji tedd la, waaye du firi ko ci benn baat. Yàlla ni mu teddee benn baat mënu koo firi, mooy baatub karimu kot mënut a firi teddug Yàlla gépp. Te asmaa suñ borom yépp noonu la demee. Yàlla di la tudd nag loolu moo gën a jombati moom. Te Yàlla Alxuraan loolu la nu wax, man a faskuru nii askurukum, bu ngeen ma tuddee rek ma tudd leen. Waaye day mel ne yow jaam bi Yàlla du janoog yow mukk di la tudd. Boo dee tudd Yàlla da ngay dem ba Yàlla dugal la ci biiram di tudd boppam ci boppam. Boobaa boo jeexee ci biir Yàlla, bu Yàlla tuddee boppam tudd na la. Waaye janoog jaam bi na la yow diw, loolu ci tur kott la mën a nekk, waaye ci maanaa ci janoo Yàlla ne fii nga ne fii muy am loolu du am mukk. Waaye nag ci zaahir mooy li ma la wax, boo ko zaahir leen nag mu neex a dégg. Kon mbiri day am ay mbiri biir ak mbiri bitti. Sëriñ bi nag indi na ay tuddin yoo xam ne ak ay julliin yoo xam ne ba Yàlla dalay amal ba tey. Nañ waxante dëgg nag te Yàlla tax, te bañ a wax ngir gëm wala dara, waaye nañ wax loo xam ne mooy li fi nekk. Bi Yàlla daree sàkk ba léegi, dale ko ci malaayika yi ba ci anbiya yi ba ci lawliya yi ba ci taabi'una yi ba ci yaa ngi dégg saalihuuna yi, kenn ko mas a tudde Yàlla ne Sëñ Tuubaa ni ko Sëñ Tuubaa tuddee ci bari amul, waaye ci maanaa it amul. Kenn ku mas a jullee ci yonent bi ci bari amul, waaye ci maanaa it amul. Loolu moom ku ko dégg fenn na nga ko daal di wax, te Yàlla kott tax ngay wax nag amul. Kon bu ñuy wax Yàlla jaralu Yàlla ak yaa ngi dégg ak jaral ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Sëñ Tuubaa moo ko firndeel. Boo xoolee Alxuraan ji nga xam ne moom lañ bokk ak turu Yàlla wii nu bokk muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, bala ngaa mën a jàng Alxuraan da ngaa taxaw ci buntu diine seere ne Yàlla kenn la, moo yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kooku mooy baatub laa ilaha illallah, baatub tawhid la. Kooku mooy dugal nit ci lislaam, moo ko ciy génne. Ku ko xas wax, ku ko wax xas wax noo mën di mel jullit nga.
Ku ko xas weddi lu ko man di doon yéefar nga. Kàddu googu boo xoolee li ci Sëñ Tuubaa def, amul kenn ku Yàlla bind ku ci mas a def lu demee noonu. Boo ñëwee ci alxuraan ji ñu nga bokk, nga xam ne mooy li gën a gànjaru ci li ñu yonent bi indi alayhi salaatu wasalaam, ndax mooy li nga xam ne ni bi suñ borom woowee yonent bi évité ko, ber ko moom kott mu fekki suñ borom ca nam ko fekkee, moom la ko Yàlla gànnalee. Mu indil nu ko ñun xeetam wépp nag ñu bokk ko, muy lu ñu war a yéegaatee dellu comme na yonent bi doon yéegee. Alxuraan jooju li ci Sëñ Tuubaa wasalaa def ko ak lim ci feeñal ak ni mu ko fonkee, daanaka mosoo gis lu nu mel. Xam nga loolu kon symbole la ci islam, mooy alxuraan. Waaye ba ci topp it, biñ dee jàng alxuraan ba noppi nag, dañ cee war a boole di jaamu Yàlla. Jaamu googu boo duggee ca dëkk bi sëriñ bi sanc, amul benn dëkk bu toll ne Touba bu dajalee lu toll ne néegu Yàlla ya nekk ci biir dëkk ba. Kon bu ñuy wax symbole l'islam, loolu saytu leen ko rek. Xam nga réew mi moom ku saytu rek da nga xam, da nga gis, da nga dégg. Ndax léegi li tax nit ñi seeni xel mën a dox, mën a gis ci lu taxañu ci ay kilomètres dafa yaatu, waaye loolu doo ko fekk fenn. Dëkk boo xam ne nii néegi Yàlla yi ñoo gën a gànjaru kër ya fa nekk, ah foofu moom Touba doo nga fe. Kon Touba symbole bu bi gën a mag, bu la neexee sax ci diine ak ci lislaam nga wax ko ne moom la. Waaye benn bi Sëñ Touba boo ñëwee ci turu Yàlla wi nga xam ne boog bala ngaa jàng alxuraan da ngaa doon jullit. Turu Yàlla wi nga xam ne mooy tax a doon jullit, turu Yàlla woowu dafa am ñeenti pàcc. Ñeenti pàcc. Waa dëkk bi nag dinaa leen siyaar, waaye egg gu mooy waa ñoom suñ Modou Gueye nga xam ne ñoom ñoo tax sëñ bi yebal ñu fii ak dëkk bi yëpp. Ah, mooy tur wi dafa am laa ilaha illallah kott dafa am kot, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala wa sallam am. Waaye nag laa ilaha illa anna am, laa ilaha illa anta am, laa ilaha illa huwa am. Xeeti laa ilaha illallah yooyu ak seeni maanaa, boo ñëwee ci biir Sëñ Tuubaa da ngay fekk laa ilaha illa bu ci nekk mu cuqati du au lieu que mu lay wax, mu lay tuddloo tur wi ko, xam nga moom la nit ñi xam. Te làmmiñ yi wax dëgg Yàlla wenn tur Yàlla dong la mën a tuddandoo, wala kon boog maanaam benn kàddoom benn tur ci mën a génne. Man na nag wax yaa jabaaru yaa wahaabu ci, waaye nag benn kàddu gi moom waaw. Sëñ Tuubaa boo ñëwee ci tur wi, au lieu que mu lay tuddloo tur wi kese, waaye dalay màggalloo tur wi ba noppi def ci tarjumaan, wax li tur wi jariñ ba noppi jël uruuf yi composé tur wi, uruuf wu ne mu defaat ci bayit boo xam ne day toll na tawhiid ne tur wi. Dégg nga loolu kenn mës na feeñal loolu, te Sëñ Tuubaa da koo def mun a gàññite. Bu ko defoon benn yoon nga ne, waaye da koy def defaat ko, defaat ko, defaat ko ba mu doon ay diwaan. Te way su nekk baxaru yi sax du nuroo, nga xam ne kon kii lii muy wax ni day boroom. Moo li wax ne so ani nuurul lisaan wal kitaab azmaana xidmati la daa ahlil kitaab. Nga xam ne leer làmmiñu arab yi sax nga xam ne moom la ñu bari di xantewoo li ko ci suñ borom defal, amul ku suñ borom firi sa làmmiñ ba mën a firi ko comme nii Sëñ Tuubaa firi ci xasida yii. Nga xam ne da ngay dem ci laa ilaha illallah, au lieu que mu lay tuddal tur wi ko, xam nga loolu dafa gàtt, mu waaye day indi laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, indi wenn bayit woo xam ne day toll na tawhiid, te ca wenn araf dong la ko jëlee, laam nga ñëwagul, hal kubéer nga ñëwagul, yaa ngi dégg, alif alif laam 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 nga ñëwagul, la aju ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñëwagul. Benn alif la la dexal benn bayit woo xam ne nii boo ko waxee Yàlla doy na sëkk tawhiid sa digganteeg sa borom. Te moom noonu la doxalee xasidaam yëpp, noonu la doxalee alxuraan yëpp, alxuraan yëpp noonu. Alxuraan loolu kenn mësu koo dégg, nga jël ko araf par araf way ci bayit, te bayit bu si nekk di tegtale màggal Yàlla, bayit bu si nekk fees dell ak mbóot ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kenn moom mës ta def loolu. Kon bu nee maay borom alxuraan nag mu mat a gëm. Léegi nag alxuraan ji day mel ne uruf la yoo xam ne ni uruf yi dafa ëmb mbóot, day mel ne kon boo doon jeex mbóot ma da ngay ñëw rek ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi mën a daj mbóotub alxuraan dëgg-dëgg nag. Ndax lu ci nekk ci alxuraan rek Sëñ Tuubaa jukki na ko wax ci Yàlla loo xam ne ne yow boo ca eggoon da ngay jàng saar wa noonu rek, waaye egg ci jukki ci nag luy delluwaat ci tawhiid te lépp dellu ci biir alxuraan di dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu moom ci Sëñ Tuubaa lañ ko gisee. Moo tax bis yu mel nii mata mat di def, te mboolem saar yiy tegtale tawhiid ci alxuraan Sëñ Tuubaa def na ko noonu. Saar yëpp kay, mboolem saar rek, te alxuraan sax saar yëpp ay tegtale tawhiid, waaye saar yi nga xam dafa beru ba Yàlla di ko tudd nag di ko askanele boppam, boo ca demee da ngay fekk sëñ bi jëlaat ko Boo demee lu mel ne ayatul kursi yi, boo demee lu mel ne lixlaas, nga xam ne ñenn ci wolof yi dañuy wax ne mooy carte d'identité, ñoom loolu lañ ko mën a tuddee, waaye ëpp na loolu. Yaa ngi dégg? Boo demee ci biir xasida yi, xasida ga te Sëñ Tuubaa woyu ci génn xasida dong, xasida yu bari ay diwaan la ci way yu bari yoo xam ne bax yu bokkewuñ. Waaye boo demee ci biir xasida ak lixlaas la ca yonent bi am, Sëñ Tuubaa jéggi na dayo. Ah, maanaam sëñ bi jéggi na dayo, Sëñ Salim. Maanaam boo demee ci xasida ak lixlaas, li ma lay wax ni xaw ma nag ba xam ne ñi ñu ngi koy bàyyi xelam déet. Waaw, nit nag lu mu bayu xel du sori ci xolam, loolu koy loolu kenn mun ci dara. Waaye boo demee ci xasida ak lixlaas, xam nga lixlaas moom mooy qul huwa allahu ahad, waaye xaaf gi waxi yonent bi la, Yàlla moo ne ko waxal, kooku yonent bi waxam la, la cay waxe Yàlla mooy huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Waaye Sëñ Tuubaa lu jiitu muy indi waxi Yàlla ji mooy huwa allahu ahad, waaye xul gi yënt gi ci yonent bi am rek duy na ko tawhid yoo xam ne bu yemoon ci ñaari bayit yooyu mu dee. Dégg nga? Ah, Sëñ Tuubaa moo tax ko yéeme la. Maanaam xul huwa allahu ahad, xul gi nga xam ne moom la Yàlla wax ne yonent bi ne ko waxal, xul gi mooy xaaf gi ak laam gi. Xul gi rek nee na ci xawliya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahul ilahu. Maanaam xaaf gi dong nag la ñëwagul, maanaam alif ga ak laam ga ba ca lam Yàlla ñu nekk loo ko dara ñëwagu ci. Xaaf gi kott muy xul gi yonent bi wax, Yàlla wax yonent bi ne ko waxal, xaaf googu rek sëñ bi duy na ko bayit wuy tegtale laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ndax mi ngoog xawliya laa ilaha illallahu, kon yow wax nga ne laa ilaha illallah, wax nga ne Yàlla kotta fi nekk, waaye nag doyul, mooy muhammadun arsaluhul ilahu, kooku mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Te ca xaafu xul gi dong la ñëwagul. Te loolu boo xasee wax, boo doonee bi yéefar taxaw ci buntu diine ne hey waay yéen waa diine damaa bëgg a tàbbi ci seen biir, ana nu may def? Duñ ne ko da ngay joxe sa milliards yi, duñ ne ko da ngay joxe sa tool yi, duñ ne ko dara. Liñ koy wax mooy seereel ne Yàlla kenn la te moo yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kaddu googu moo lay dugal ci diine, nga doog a mën a commencé jëf lu Yàlla nangu. Xam nga li ma la kon kaddu googu mooy effacer sa bakkaar yépp. Mboolem boo ko waxee te doonoon ab yéefar, juddi ci kéefar, juddi ci taq, di bokkaale Yàlla, di njaaloo, yaa ngi dégg, di rey nit, di def mboolem xeeti kabaa'ir yi, boo taxawee ci buntu diine ba wax loolu, Yàlla xooltu la nga doon def lépp ak ca deret ju taq ja nga juddoo. Kon Yàlla jéggal na la. Mooy kon xawliyee laa ilaha illallahu, ndax wax nga baat bi ba noppi ne muhammadun arsalahul ilahu. Waaye nag kon loolu bu ko Yàlla defee ba noppi, la cay def mooy da lay jéggal say bakkaar. Mu ne lillahi tubtu min jamihi sanbi wa minhu atlubu safaa qalbi. Laam ngay doog a ñëw, nga xam ne xaaf ga xul xaaf geeg laam gi rek a ñëw. Léegi allahu samad ge yi si des yëpp ñëwagul, yëpp mu duy ko tawhid ba mu fees. Te noonu la ko Sëñ Tuubaa defee ci saar yëpp. Te dama ne araf lu mu ci jël bayit wa, kooku moo xam xaqi alquran, ndax alquran dañoo wax ne wenn uruf yi rek moo gën a yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye boo yemee ci uruf bi noonu dong doo xam nu mu gën a yonent bi. Waaye nag uruf ci nekk Sëñ Tuubaa da ciy jukki tawhid joo xam ne da koy delluwaat boromam, te Yàlla kenn melut na moom. Dégg nga wax ji? Ah, te xasida yëpp noonu la ko def nag. Xasida goo ci dugg, ñi ci ëpp nag lay doon keeraay ci ñoom mooy baatub xasida ne dañ koo sos. Fekk xasida lu sëñ bi tuxal la sax, lu dëkk ci lawhu mahfuus la. Léegi nag bu ko sëñ bi bàyyi woon ci lawhu mahfuus, tey jii bis bii ngeen di def ni ngeen koy defee, kan moo ci dem lawhu mahfuus di ko fa jànge? Kon ndimbal la ci ñun, sëñ bi ñoddil na ko ba mu jege ñu mën a tege nii ci suñuy loxo, ñu mën koo gis, mën a waat na uruf yi. Waaye ku ci sikki sàkk dara sa xola am lëndëm, waaye lawhul mahfuus mbooleem lu Yàlla bind rek sa mbir nga fa sax, lu Yàlla bind dote nañ ko fa. Waaye nag daf ci am wet yoo xam ne nit Yàlla yi ñoo ci teg seen bët. Ku fay teg sa bët nag, Sëñ Tuubaa nee na da nga gis saa mbind mi ñu bind ko ci lawhul mahfuus. Ah, te lii rek mooy kiiraay, mooy baatu xas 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 xasida. Te xasida gi wurta doon kiiraay, ndax xas du la, te ab jaam wurta am genn jubluwaay ku dul boromam. Kon jëmmi tur wi kot moo la waroon a gëstu loolu ci biir, ndax xas gi ndax waroo mun te ñàkk woo jubluwaay, mooy xasada moom doo ñàkk jubluwaay moom. Léegi boo duggee ci biir nag, la nga fay fekk mooy li nga xam yow, mooy basmala, bismillahi rahmaani rahim ngay fekk sëñ bi ubbee ko, loolu xam nga ko, xam nga mu julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu xam nga ko. Waaye boo duggee ci uruf yi it, bu la jaaxalee uruf yi, uruf ci uruf yi abajada yi lay delluwaat. Uruf yi bu am kiiraay mukk daal, ndax uruf yi sëñ Tuubaa indi it ci uruf yi abajada lay dellu, mooy uruf yi nga xam. Waaye la cay dolli ko mooy lim ci ëmb ci leer.
Maam ak lim ci def ci leer boppam, loolu fii demoo ba làmb ko nag doo ko daj mukk nag moom. Foofu da nga koy saytu nag doo ko yëg li ci Sëñ Tuubaa def. Foofu da nga koy saytu doo ko daj li ci sëñ bi def. Waaye moo tax xasida mat nay jàng de, nii ngeen def ni xëy yéen da koo jàng, di jàng di ko baamu, loolu am solo la. Fi ne ku koy sikki sàkk rek daa desee yëg, ndax baamu moom baamu mbir yi Yàllaa ko njëkk a def. Xam nga bis bi ñu nekk tey, tey la ban bis? Gaaw. Tey la gaaw, dibéer suba, ah altine ci topp, talaata, àllarba, alxamis, ajjuma, luy ñëwaat gaaw a ñëwaat. Te Yàlla mënoon na ba mu sàkkee ba saay taxaw bis bu set am tur, bis bu nekk am sa turu bopp. Lu wax defu ko, dox mu baamu ko. Yërmande la ñeel mbindeef yi, ñeel mbindeef yi. Alxuraan ji baamu baamu moo tax mu doonu kaamil boo mën a gis. Waaye 20 araf ak juróom-ñett kott la, dañ ko baam ba mu doon ne kaamil. Buñ ko baamu wutoon 20 at ci 28 uruuf yi dong la yem. Am demewul noonu, am demewul noonu. Moo tax baam di baamu mbir yi, waaye nag baamu munta ñàkk. Ndax fi ne yow jaam bi sa añub démb, xam nga añ nga démb, tey lu tax nga añaat? La nga lekkoon démb daa rees wala demewul noonu, moo tax nga añaat tey. Te amaana da nga gis looyee nii sax bu ñu añee tey reer teg ci. Kon da ngay baamu lekk gi rek de. Te moo ne liy lekk mooy seen loxo bi tibb di ba doon tibb démb, mooy tibb tey di tibbaat di tibbaat ci guddi gi. Kon yaa ngi baamu lekk gi. La ko waral mooy li nga lekkoon daa rees, sa yaram wi xiif. Yow sa ruu gi bu fekkee li mu lekkoon démb rees na, bu xiifaatee du ko baamu. Ah, kon baamu mënta ñàkk. Sa soxna si boo ko yoree, la nga cay jëf lépp da nga koy baamu. La nga fay jëf tey moom la nga fi defoon démb rek, looy baamu kott la. Lu tax nga di ko baamu? Kon mënta ñàkk. Moo tax jukki yi ñii ngeen ko yoree di ko jàng fa ngeen toll, loolu moom ku leen ci xasir ci Yàlla la ko jiite, ndax Yàlla moo njëkk a baamu mbir yi. Ja baamu na weer yi, baamu bisi, ba baamu at yi. Te lu baax des kee baamu sax. Sa julli farata, genn julli farata guy ñàkk faatiha mën naa nekk. Faatiha day soppi, du sàppi, mënta ñàkk. Sëñ Tuubaa nag jukkil na leen mbootum diine, jukkil na lu sax la ñuy wax mbootum diine ak mbootum al mooy mbootum ak mbootum Alxuraan. Defal ñu ko ci mbindam mii. Képp koy jàng moom danga ci daj loo xam ne nii sa xol dana ko yëg ba am ci yaqiin, ba bu àdduna sépp taxaw di ko sikk sàkk nga mën ko waat yow. Looloo gën a yéeme nag mooy yaqiin. Yaqiin a gën a yéeme. Moo tax bis yu mel nii di ko def day mel ne bisu xasida lañ koy tuddee sax, waaye bisu diine lay doon, waaye nag bisu sëriñ bi lay doon, ndax xasida amul Sëñ Tuubaa moo am. Moo tax lu mat a fonk la lii. Boo gisee nag am na ñoo xam ne ñu mbind kese lañ ko jàppee nag, ñooñu kiiraay ci ñoom de. Te kat mboolem boo ko jàppee mbindum kese ba noppi, yow yaa ngi jàng mbindum kese di salaatu yi ngay wér di mbind kese la, mbind kese la de. Loo yor rek ba di ko jëfandikoo tudd muy araf, mbindu kese la. Te amaana dellu sosuwaay ba mën naa bañ a yem ak lii. Te lii moom daa def ay résultats yu leer. Ay ndaw ñoo xam ne nii ci ay barab yu lëndëm lañ nekkoon. Moo tax dëkk yëpp waroon nañ di ko soññ seeni ndaw, ndax am na genn jub goo xam ne nii waajur yi mënuñ ko ci doom yi. Waaye boo leen fexee ba tënk leen ñu mën a jàng mbindum Sëñ Tuubaa mii, léegi nga seen ñoom jag goo xam ne nii da nga xam ne yow lottu nga ci. Te loolu lu wir la, ndax am na ci ñu fekk ci milieu yu lëndëm, ci ay barab yu lëndëm, ci ay famille yu lëndëm. Xasida génne leen fa, raxas leen, ñoddi leen comme ni Yàlla suñu borom doon ñoddee ci loxoom bi yonent yi ci biir famille yu lëndëm yi. Ndax yonent yi ñu ci ëpp ñay seeni waajur ay yéefar la ñu doon. Ñaari yéefar jul leen, yéefar bu góor ak bu jigéen. Suñu borom ñoddi leen ci biir lëndëm googu, indi leen ci leeram gi ba duñ bokkaale Yàlla te bàyyi seeni waajur di bokkaale. Léeg-léeg xasida ñoddi la ci biir famille yoo xam ne ni ak ci biir milieu yoo xam ne ci zamaan bi ak ci makaan bi ngay dund ay aada yoo xam ne xasida lay cee ñoddee ba nga bàyyi aada yooyu, comme ni Yàlla doon ñoddee yonent yi ci biir bu yahud yi ak ci seen place yi. Ni la xasida di ñoddee jaam ñoo xam ne di doon dund yeneen, mu ñoddi la, indi la, defar la ba nga jag, ba sa xol bi dara dootu sax lu du Yàlla.
Te loolu mooy maninam. Leneen lu ci fekk waaye nag loolu daa fekk ne Yàlla boo ko xasee am nag lépp wuy si la, waaye maninam dëgg mooy day raxas sa xol bi ba lenn du ci sax lu du Yàlla. Loolu moom moo ci am. Moo tax ma ne képp ku sax njaboot të te nga bëgg rek ñu jub ngal la, waaye nee leen jàng leen xasida Sëñ Tuubaa ba xam. Loolu moom résultat bi daa leer nañ, foo ko waxee am ko yëkkati loxoom ne la man mii ci ñooñu laa bokk. Loolu dara ku gën a leer rek amul. Kon Sëñ Tuubaa li mu def dafa leer nañ. Ku ko dëjul nag doomu aadama jaam bi nag lu mu dajul rek daju ko, lu mu dajul réere na ko. Kon sant nañ bu baax a baax a baax suñu kilifa yi ñu àndal. Maa ngi tuub, ñu ngi tuub ci kàddu yi. Bis bi day bis xasida te mënuñu see ñàkk sànni ay kàddu, waaye sant nañ bu baax a baax a baax. Ma ñëw fekk ma ni samay soppi ak samay xarit. Kon sant nañ sëñ Moodu na nga xam ne sant nañ bu baax a baax. Sëñ ba daal maa ngi sant rek di gërëm. Sant gi nag bu ko boole mboolem waa dëkk bi, waaye ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo taxawal bis bi ba mu taxaw, ñi ci jàpp ci seeni xel ak ci seeni jëf ak ci seeni kàddu. Ñi nga xam ne jàpp nañ ci ak nu ñu ci waaye mën a jàppe rek, sëñ bi sant gis na loolu, yëg na ko, te maa ngi sant te ma ngi ko booleeg cant ga, ma ngi ko booleeg ak ñaan. Kon nag sëriñ si ñoo ngi jégg lu baax a baax ci kàddu yi. Sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñu ngi tuub nag lépp loo xam ne mel na lu ci kiiwul rek ci ñun la, waaye lu ci kii nañ ko sant sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.